الحمد لله من وسفر من كان في حضر أو كان في سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كمل عقائدي وكمل فقهي مع تصوفي ورقي نبهي. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp, te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Tomb biñ fas yéene fàttalente ak yéen, dañ koy jëmale ci ab jullit ni mu war a jàppe moroomum jullitam, ak yitte ji mu ko war a jox, ak ni ñu war a jàppalante ci seen biir, ak yéen war a moytulante. Ndax miin nañ lool ci wolof muy baat boo xam ne da cee juum lool, muy baatum ñépp a yem. Te suñ boroom day wax ci alxuraan ne laysu sawaa, kon ku ne xam ne ñépp yemuñu. Baatub ñépp a yem boobu ak ni ko suñ boroom dàqe nag tax na mu séddale ay jaamam, kenn ku nekk mu may la lam la war a may. Ñenn ñi mu jox leen, ñenn ñi mu xañ leen, ñenn ñi mu jox leen tuuti, ñenn ñi mu jox leen lu yem. Ku ne xam na ne alxuraan mi ngi wax ne ahum yuqassimuuna rahmata rabbika nahnu xassamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxisa ba'duhum suxriya. Nga xam ne ci maandoo suñ boroom ni mu séddalee wërsëgi doomu aadama yi, kenn ku nekk mu jox la la nga ca war a am, day mel ni day tax ñenn ñi di xaw a xeeb ñi ñeneen ñi. Loolee nag doonut li gën, doonut li gën, ndax suñ boroom moo ko tere. Mu wax ne yéen ñi gëm, bu leen di xeeb aw xeet, ndax mën naam sax ñooñu ñoo leen gën. Yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaan min nisaan asa an yakunna xayran minhunna. Kon du yell ci jullit bi muy xeeb moroomum jullitam ci lu manti doon nag, ndax kenn xamul ki gën. Wala talmisu anfusakum wala tanabatu bil alqaab. Sant yeeg ak am-am yi bu mu tax ñuy puukarantewu ci suñ biir, ndax loolee àdduna ji rek la yam. Ëllëg yowmal xiyaam kenn xamul kan moo gën, kenn xamut it ku fay mucc. Kon loolu ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Ndax yonent bi mi ngi wax na laa taxiranna min al ma'rufi shay'a walaw an talqa aqaaka bi wajhin talqin. Nit ki bul ko xeebal daraam, bul ko xeebal mbubbam, bul ko xeebal yéreem, bul ko xeebal këram, bul ko xeebal daraam. Doonte sax da nga koo gis mu mel melokaanu wu xeebu sax, jarul nga koy xeeb, ndax kenn ëppalewul kenn. Li nit ñi ëppalantee mooy ak ragal suñ boroom, mooy ak ragal suñ boroom. Sëriñ bi mi ngi ñu koy jàngal niñ war a nekke ak suñ moroomi jullit yi ci Jawharu Nafis, di wax ne wa ru'yatul fadli ala al ghayri zina suxriyatun wa abasun bisal xanaa. Nit ki wërta xool kenn, donte sax nit ki day njaaloo wala sax muy fo wala muy def leneen ak leneen, bu mu tax nga jàpp ne yaa ko gën. Ndax bi suñ boroom naan wa yuulijul layla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi layli, Loolee déggéen wi ci boroom xam-xam yi am moo di nit ki mën na di jaamu suñ boroom ba jaamu suñ boroom gi yóbbee ko ak alkute, wala ayaasu billah. Waaye tamit nit ki mën na di mooy suñ boroom it ba mooy googu yóbbee ko ak texe. Ki nga xam ne bii mooy jaamu suñ boroom, loolu lañ naan wa yuliju nahaara fil layli, nga xam ne jaamu suñ boroom gi mooy leer gi, mooy gi mooy guddi gi. Waaye tamit nit ki it mën na di mooy ba yàgg it mu tuub dellu suñ boroom jéggal ko, mu gën a baax sax ka doon jaamu suñ boroom. Ndax jëf lu baax taxut wërta tax ngay xeeb keneen koo xam ne bii jëfut lu baax la ngay jëf, ndax jëf joojee lay tax lañ koy segge bay tax mu mën a àgg fa suñ boroom, suñ boroom nangu ko dafa bari lool. Kon yaakaar naa ku suñ boroom dimbali rek moo am, waaye mën nañ ne jàmbar amut. Dafa yegg sax ci ba ne boo giseen sax ab xaj muy dox nga yaakaar ne yaa ko gën sax, boobee xamal ne xaj ba moo la gën. Ginnaaw nag ab xaj la ko misaal, kon waxatuma la ak doomu aadama. Nit ki num mën a mel, num woyof woyof woyof, bu mu tax nga xeeb ko. Li nga war a def rek mooy nga bëgg ko te jëmmi suñ boroom ji tax, def ko ni sa bopp. Wa kullu man yanturu fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu duna al irtiyaab. Li tax ma wax ko mooy nit ku nekk cosaanam ma nga jóge ca suñ maam aadama. Kon li nga xam ne bii moo ñu tàqale rek, suñ boroom dafa bëgg rek ñu xamante. Ndax muy wax ne yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu la wax, li ta'aarafu. Waaw, ñu xamante rek, kii moo doon moo bokk ci askan sàngam, kee moo bokk ci askan sàngam, ak yu demee noonu. Waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum la wax. Waaw, ki gën ci yéen mooy ki ragal suñ borom. Te ragal suñ borom martaba bu kawee kawe la, boo xam ne bi bu jafee-jafe la tamit. Kon ñu xam ne sant yeeg melokaan yeeg am-am yeeg yooyu yépp taxut ñuy gënante. La tax ñuy gënante suñ borom moo ko xam, te ëllëg it lay leer yawma tubla sarair, bis boobee nga xam ne ca la mbir yépp di leere. Bariwaana ngay gis nit koo xam ne mi ngi dem jàkka jàkka ñëw, te boo xaran xolam du sell dëgg-dëgg. Kon kookee mën naa jàpp ne moo gën ka ko du def, te loolee noone ñàkk tawféex la ak akuk yàqule, akuk yàqule. Ndax falasta afdala aqi min ahadin li jahli ma tasiru fihi fi Xadi. Nit kenn gënut kenn, ndax li ko waral mooy kenn ku nekk fi mu nekk yaa ngi jëf li ngay jëf, waaye amagoo ci yaqin dëgg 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 ne suñ borom nangu na ko. Loolu lépp nag li ko waral mooy benn baaraas bu dox suñ diggante ak suñ borom, ak nga xam ne ñim ko muril bariwut, ñu ni wàññalan ci jaamam yi. Li waral loolu lépp mooy ñàkk a xam gi nga ñàkk xam fan ngay mujj ëllëg, ndax da nga tàbbi àjjana wala da nga tàbbi sawara. Te sax jaamu Yàlla gi gën a suufe ci jaamu Yàlla mooy kiy jaamu Yàlla di ci bëgg àjjana wala nga ci ragal sawara. Googu jaamu Yàlla wax nañ ne moo gën a suufe ci jaamu Yàlla yi. Dañuy bëgg booy jaamu suñ boroom nga def ko rek ngir jëmmam ju tedd ja ju màgg ja, def ko it ngir xam ne suñ boroom nekk na buur bu ko yeyoo ñu defal ko ko. Waaye bul ko def ngir di puukarewu ak ku la gis jàpp ne ku baax nga, te ku xool sab xol du ca fekk lenn lu baax, lu dut yéene nit ñi aw safaan ak yu ne demee ak iñaan ak yu demee noonu. Yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ñu xam ne nit ki loo ko gisit mu woyof woyof, bu mu tax nga jàpp ne yaa ko gën, ba tax nga koy xeeb wala nga koy doyadal.
Nit ñi nag war nañoo gën a jàppante. Ni ñu war a gën a jàppalante mooy suñu boroom da koy wax ci Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Jàppalante yi ñuy jàppalante suñ biir ak yéwénal yi ñuy yéwénalante ci diggante yi. Sa mbokk moo gis def ko ni sa bopp, bu amee naqar wala mu am bànneex nga bokk ak moom ba mu jeex, su la soxlaa nga wuyu ji ko, su feebaree nga seeti ko, su faatoo nga gunge ko, ak yu demee noonu. Yooyu yépp nit ki dañ ko war di demalante, waaye waruñu ci am xàjjeeg seen. Xàjjeeg seen nag mooy xàjj nag bu ñu ko waxee mooy ki la jege, seen nag mooy ñu sori. Nit ki bu la jegee it ak mu sori la ñoo yem. Lépp rek da nga ko war a bëgg te jëm Yàlla ji rekk tax, te jëm Yàlla ji rekk tax. Ndax yonent bi dafa waat ne nit ki du am ngëm Yàlla lu dul ni dafa bëggal moroomam jullitam lim bëggal boppam. Kon nit ki bu bëggee am ngëm Yàlla gu mat sëkk, bu bëggee am ngëm Yàlla gu mat sëkk, day xool lam bëgg ci boppam mu bëggal ko mbokkum jullitam. Kon kooka du jël lu bon di ko teg ci deru mbokkum jullitam, wala mu koy def wala mu koy deflu. Te waat dafa kawe lool, te yonent bi bi muy wax lool dafa waat, ndax daf ne wallazi nafsi bi yadihi laa yuminu abdun xataa yuhibba li jaarihi aw li aqihi maa yuhibba li nafsihi. Waaw, nit ki du amul ngëm lu dut ni dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Bëgg gi nga koy bëgg nag du caage ni rek nit ku am wala ku bari xam-xam ngay bëgg, déedéet. Loolee day mujj day far nekk intérêt, te boobaa suñu borom du tax. Li ñu suñ bu mag bi digal mooy wa an yuhibba lil ilahi dil anam saxsan wa yubghida lahu laa lil xutaam. Nit ki boo koy bëgg da nga koy bëgg te Yàlla tax. Suñ borom mi leen mi digle ne fa aslihu bayna axawaykum, mi digle ne yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun an qawmin. Suñ borom boobee booy bëgg nit wala nga koy bañ, ca nga koy bëgge wala ca nga koy ñàkk a bëgge, waaye du caaga ne rek poñetum àdduna moom am wala intérêt joo ca am, danga koy bëgg rek ngir jëmmi suñ borom. Waaye ba tey it ni ma ko waxe woon léegi, muy nit ku doyadi ak ku ñàkk a doyadi, ku am ku ñàkk, ñépp a yem ci wàllu ni nga koy bëggee ak ni nga koy bañee. Ndax jullit boo gis rek da nga ko war a bëgg, da nga ko war a bëgg, donte sax ab tooñkat la wala ab moykatub Yàlla la, da nga ko war a bëgg ngir jëmmi suñ borom. Waaye it yéefar bi nag, donte sax moo la yoreel sa añ ak sa ndékki, moo la yoreel sa dund it, da nga ko war a bañ ngir kéefar gi mu nekk kéefar. Moo tax sëñ bi di wax ne wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tubxidal kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wasa bil maali dil kifaaya. Nga xam ne nit ki da nga ko war a bëgg rek, jullit bi da nga ko war a bëgg ngir nekk gi mu nekk jullit, waaye yéefar bi da nga ko war a bañ ngir nekk gi mu nekk kéefar. Donte sax jullit bi da laa tooñ, yéefar bi jox la sa dund wala yu demee noonu, wala mu jàppale la ci àddina it, da nga ko war a bañ ngir ni mu nekkee ab yéefar. Kon nit ñi nañuy bëggante te Yàlla di tax, ndax koomum àdduna rek day jeex, te àdduna sax dafa yàggut, te àdduna lu mu yàggadi yàggadi, dundug doomu aadama moo ko gën a gàtt, te dundug doomu aadama lum gàtt gàtt, kàttana ko gën a gàtt. Boo ko noonu topp noonu nga koy toppee, di ko toppee noonu ba faatu. Te àdduna da ngay yóotu rek, mais doo mas a jot.
Kon nekk ci li neex suñ boroom moo gën, waaye boo ci nekkee it bu mu tax nga ŋàññ ka ca nekkut, ndax loolee tawféex la. Ŋàññ gi nga koy ŋàññ mën naa tax sax moom mu ëppale la, ndax li ñuy wax tafliis mën naa am ci doomu aadama koo xam ne day jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, dëkke woor, di natt asaka, di julli, du faat waxtu, ëllëg yowmal xiyaam mu dem du dese dara. Loole la ko waral mooy yaa ngi julli, waaye it yaa ngi nekk ci deri doomu aadama yi, yaa ngi julli waaye yaa ngi xeebaate, te nit ku nekk xeebaate waru ko, ndax xamut fan lay mujj ëllëg, xamut fan lay mujj ëllëg. Loolu mooy fayit. Dañ koy misaal ci ku yenu koo xam ne dafa defoon njuumte wala mu def bàkkaar bu rëy rëy lu mel ni njaaloo. Day mel ni rek dañ ko yen paanub xeer, paanub xeer, paanub xeer boobu moom lañ ko war a mbugale. Waaye nit ñi toog cib deram di nekk cib deram na ah diwkat lim def waru koo def wala nangam ak nangam, ku ci wax rek day yëkkati benn xeer bi ñu ko waroon a mbugale jox la. Bu ko defee mën na koy def noonu di ko def noonu ba paan bi jeex tàkk. Loolu nag mooy waral nit ki di mooy suñ boroom ba faatu dem àjjana ci yërmande suñ boroom, ndax ña doon wax ca moom ca ginnaawam ñoo ko teggil loolee, ñoom lañ ko mujj jox. Kon yooyu luñ war a moytu la. Ba tey it ci jàppalante gi nu war a jàppalante, ku ne xam na ne saxaabatu rasul jamono yu tarya nga xam ne ci la lislaam doog a door, xam ne metti woon na lool. Jamono yooya dañ daan jàppalante bu baax a baax a baax a baax, ba yegg ci sax ñi am dañuy dimbali ñi amut. Dañoo yeggoon ci sax ku yor ñaari soxna sax day jël benn bi jox ko ki amut, ngir ak dimbalante ak it ñu gën a xemmem liggéey ak ñu gën a xemmem lislaam. Ndax mbir boo ciy nekk it di torox, ngeen baal ma, daanaka bu yàggee mën ngaa saalit ba wane ginnaaw. Loolee lañ doon bañ ba taxoon ñu doon dimbalante, nga xam ne duñ bëgg kenn koo xam ne bii tubranke nga genn tubranke gi. Waaye loolu it dafa wàcc ba ci suñ mag ñu baax ñi, ñoom it dañ daan dimbalante bu baax a baax a baax ci wàllu àddiya ak yu na demee. Waaye it nit ki bëggante gi ñu war a soppante tamit bokk na ci sa mbokkum jullit moo gis di ko digal lu baax, di ko tere safaan ba. Wa an yakuna amiran bir rusdi wa nahyan li nusxatin an diddi. Waaw, koo mën a laabiire nga laabiire ko te jëm Yàlla rek tax nag, waaye bul ko def ngir ne maa la gën wala maa la ëpp lu may jàng alxuraan wala maa la ëpp lu may jàng xasida wala maa la ëpp lu may julli. Déedéet, def ko rek ngir laabiire ko suñ boroom dugal ci boppam ak wëlbatiku. Ndax kat nit ki saa bu digle lu baax rek, saa bu digle lu baax rek, ki ko def tuyaaba ñum ca mën a amit kem tuyaaba jooju nga cee am. Mi ngi mel ku jëmbat garabam, ker googee ku ca keroo tuyaaba ja danga cay am. Man dalla ala xayrin fa lahu mislu fa'ilihi. Kon loolee lu am solo la. Waaye mu mel ni suñ boroom dañoo boole ci àdduna ju xat ji ñu nekk, nga xam ne mën naa ne dañoo dëkk di tooñante ci luñ yëgut ak luñ yëg. Ba tax na sa mbokkum jullit xëy na danga ko tooñ te doo ko yëg, moom mu xam ko. Waaye nag tooñ dafa am ñaari xaaj.
Imma nga tooñ suñ boroom, te boobu moo gën a sedd, wala nga tooñ sa mbokkum jullit. Suñ boroom moom boo ko tooñee da nga koy jéggalu rek, moom ko bari yërmande la, da nga koy jéggalu. Tuub ku ne xam na ko, mooy man ngaa julli ñaari rakka daal di fas ci sa xol ne suñ boroom maa ngi jéggalu ci bàkkaar bii, bàkkaar sàngam maa ko def, dootuma ci dellu. Waaye da ngay fas sa xol ne dootoo ci dellu nag ba àddunay tukki. Dañ koy misaal sax ci ku joggi aw xal, bu ñëpp ñëwaatoon bëgg cee tegaat sa tànkit da ngay bañ. Ba tax na tooñ googu ñuy def, li ci gën mooy delloo tooñaange, ndax mën na laa musal ci lu baree baree bari. Ndax nit ki li ngay tooñe nit ki te du ko yëg, bokk na ca ñaaw njort ci nit wala jëw ko, comme ni ko alxuraan di waxe: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axihi mayta fa karihtumu. Nit ki mën ngaa ñaaw njortu ci moom lool, te fekk la nga koy njortu lépp sax nekkut ca moom. Wala nga di ko luñtu ay mbiram ba bëgg a xam ba xam kii kan la, ba tax nga ko cay xeebe, wala mu wan la ginnaaw ngay yàq ab deram di ko jëw wala yu demee noonu. Te yooyu yëpp ma fi wax bàkkaar yu rëy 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 yoo xam ne bi tuutut. Kon ñoo ngi jéglu bu baax a baax a baax, di wax ne lu ci jub rek ñu xam ne ci mbaaxuk suñ boroom la, waaye lu ci dëngit nga xam ne ndonga lu doon jàng la rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi من وسفري من كان في قدر أو كان